Rafetlu ànd beeg Télévision Futurs Médias, mbokk yi, xarit ñu seetaan, benn waxtu jot na. Xibaaru diggu bëccëg gi bokk na ci li ci gën a fës: juróom-ñetti nit ñàkk seen bakkan ci yoonu Touba bi ci ay accident, ñu bëri itam jëlee ci ay gaañu gaañu. Loolee ginnaaw sax matuwaay yam solo yu gendarmerie jël. Général Mamadou Gueye Fall di sàkku ci chauffeur si ñu def ndànk ngir rek moytu ndigu yile accident. Benn fan moom moo des ci màggal Touba gi. Gaar yu ndaw yi fees dell ki nit, ñëpp bëgg wutali dëkk bu sell bi. Jàpp nañ nag ne gaar yu ndaw yooyu ñoom ñoo gën a jege Baux Maraîchers. Transport bi yokku ba jaaxal askan wi ca gare des Beaux Maraîchers. Ñenn ñi ne mbetteel lañu ci am, ndax kilifa yi bi ñuy ubbi boobule gaar dañu xamle woon ni njëg yi du mës a yokku, fi mu taxaw foofee lay nekk ak lu mënti xew. Waaye askan wi foofee gisee wuñu ko noonu, ba tax na ñu di ko ñaawlu. Ca Touba dinañ fa dem itam fekk fa suñuy naataango yi ñu fa toogal, ndax ñu ngi ci màggal Touba gi. Ku ci mel ne Fati Dieng mi ngi foofule ca Touba, dinañ ànd ak moom ci xew-xew mi foofee ca Touba ni mu gën a yaatoo. Fati Dieng ci biir xibaar yi lay doon. 66eelu anniversaire bu Déclaration universelle des droits de l'homme tax na ba ñu amal ab taxaw seetlu ci kuréel yi yëngu ci wàllu ak yelleefu doomi aadama. Léeg-léeg nag ñu ne kuréel yooyu laata ñuy yëngu rek luy xew aju ci wàllu politique. Aboubacry Mbodj bu RADDHO weddi li ni mel ba noppi indi ci ay leeral. Ministère yëpp jot nañu ci seeni budget. Bu ñu ko xaymaa nag, budget total bi daanaka jege na 3000 milliards ci suñuy koppar. Askan wi nag daanaka du dara bu lu ñu jàpp ci vote budget boobu lee doon am ci Assemblée nationale, donte sax ñenn ñi ñoom xam nañu ne alal bi ñëpp bokk moom la ñu fa doon séddale. Ministère yi gëstu bés bi mi ngi aju ci wàllu politique ak way politique yi nga xamante ne jamono ji ñoom ñëpp ñu ngay dem wutali Touba ngir màggal gi, waaye itam ngir diis xalif général des mourides Serigne Sidi Mactar Mbacké seeni soxla. Mbokk yi, ponk yi buñ ci toftalee tàggat yaram, li ci yéenekaay yi mooy ndar képp yi la xibaar. Laata loolu, bu ngeen taaxirloo tuuti, ñu faram fàcce yi la ponk. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax bisimila ci xibaaru diggu bëccëg gi. Ni ñu ko junjee, lu toll ci ñeenti nit ñàkk seen bakkan ci yoonu Touba gi, juróom-ñeenti itam jëlee ci ay gaañu gaañu yu metti. Loolee nag ci ay accident, bu ñu sukkandikoo ci général Mamadou Gueye Fall teewal fa waa gendarmerie. Moom sax xamle nañ ne jël nañu nag matuwaay yu am solo ngir loolee bañ a am, waaye ci mujjantal gi daal am na ñoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan doon bëgg a ñëw màggal si foofee ca Touba. Moom général Mamadou Gueye Faye, dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Faty Dieng.
Nañu ñaari accident yoo xam ne malheureusement ñeenti nit ñàkk nañ si seen bakkan, am juróom-ñeenti nit yu si am ay gaañu gaañu. Benn bi si benn oto bu këpp la boo xam ne ñett gaañ ñàkk nañ seen bakkan. Beneen bi beneen bus la boo xam ne apprenti bi dafa doon tëb far mu daanu, bus bi yéeg si kawam, malheureusement mu jóge fa ñàkk bakkanam. Donc maa ngi siy profité donc si seen pour lancer appel ñi nga xam ne ñoo yor oto yi, ñu xam ne ay bakkan la ñuy yóbbu, ñu xam ne ay nit te ñoom it nit nekk rek, nit mënu weesu nit.
Bu weesoo ñeenti nit ñi faatu, am na kenn itam ku génn àdduna ni ki démb ci guddi, ak ñetti nit ñoo xamante ne faatu nañ itam ci benn accident bu am tey jii ci suba ca Daaru Musti. Màggal Tuuba gi benn fan rek moom moo ci des. Askan wi nag ñëpp dem bëgg a wutali dëkk bu sell ba. Ñoom nag ñu taamu gare routière yu ndaw yi, ndax jàpp nañ ne foofee moo gën a jege gare des Beaux Maraîchers. Waaye li am ba am moo di ne njëgi transport yi yokku na bu baax a baax. Dañ ci ànd ak reportage Mamadou Ndiaye, Adama Gueye.
Ay waxtu rek des ci màggalu Tuuba bi, seetlu bi mooy nit yu bari wan ginnaaw garage bi di Baux Maraîchers, daal di dellu ci garage yu njëkk yi. Fii ci buntu Pikine, ay nit yu bari taxaw di xaar oto bu leen yóbbu Touba.
Garage oto amu fi. Lan mooy toll lu toll nag garage? Ah, oto Saint-Louis amu fi, oto Touba amu fi. Ñu jël seen ay 7 places yokk ko ay 7000 francs, ñu mujj génn ay 8000 francs. Dañoo mujj obligé génn ci biti ñëw.
Chauffeur yi daal di xamle ne ticket yu cher yi am ci garage yu Baux Maraîchers moo tax client yi daal di leen wan ginnaaw.
Chauffeur lañ fii si garage bi, mais primo chauffeur yi dañoo am problème au niveau du transport, ndax garage bu bees bii, bon yi ñu leen di dagaloo, chauffeur benn nanguwul dugg si Dakar, ñu lay dagaloo bon 10 000 francs ba pare nga bugg a fay yeneen coxeur yi. Xam nga lu ma la wax, Boo ñëwee fii Dakar jour bu dul événement ñu jàpp la maraudage nga fay 40 000 francs, les bus à 100 000 francs, c'est vraiment difficile.
Ñoom client yi sax ñi ngi ñaawlu bu baax yokkuteeg paas yi.
Dama ne depuis 4 heures ba tey ñu ngi ci arrêt bi quoi di xaar oto. Waaw, non seulement oto amul, mais paas yi dafa cher.
Ay junni junni nit daal di jubal ci dëkk bi di Touba ngir teewee màggal gi, wante jafe-jafe transport ak yokkuteeg paas yi du doon lu yombal dem gi.
Mamadou Ndiaye, bu amee ñu dem ca gaar yu ndaw yi, am na ñoo xamante ni ñoom it wutali nañu gare des Beaux Maraîchers bi nekk ca Pikine. Ñoom nag ab mbetteel la ñu mujj am, ndax foogoon nañu njëg yi du yokku ni ko kilifa yi xamle bi ñu doon ubbi boobule gaar nekk ca Pikine. Waaye bi ñu demee daal gis nañ ne njëg yi dafa yokku bu baax a baax. Loole nag ñu koy ñaawlu di woo kilifa yi ñu jóg ci mbir moomee nu mu gën a gaawee. Dañ ci ànd ak reportage Pape Fara Ñing, Adama Gueye.
Ñëpp yaakaaroon nañu ak gaar bu bees bi nag njëgu paas yi kenn du ko yokk, rawatina nag ci bés yu mag yi. Client yooyu seen yaakaar yàqeeku na. Ñi nga xam ne ñoo nekk taalibi murit yu bëgg a dem ci dëkk bu sell boobu ci màggalu Tuubaa bi, nee nañ daal gisuñu njëriñu gaar bu bees bi.
Garage sax a ko tane, dem di taxawaal ci buntu Pikine bi moo gën fuuf. Lii dafay yokk jafe-jafe nit ñi, mais am dara lu mu fi defar.
Normalement waroon nañ koo teg ci yoon, ku fay 2000 francs wala 500 wala 3000 dem Touba.
Fii Sénégal la tàmbali lañ xam, mais buñ demee ba bis bu mag teew, ku nekk da ngay def lu la neex te loolu du yoon.
Amul benn njëriñ, amuñu sax oto, li ñu waxoon yëpp gisuñu ko.
Njëg yi yokk lool ba ku dem fay benn ñaar ngay fay, naqari lool taalibe yi.
Bus yi 6000, 7000 ak 5000, sept places yi 8000, minicar yi ngay gis 5000 la ñuy fayee ko ak 6000.
8000 francs, 5000 francs loolu la ñuy paas, amuñu sax oto.
Ñëw ba jouru màggal war def ndimbal te Yàlla tax ñu def ay Touba 5000, dëgg du yoon.
Lu nu mel nag boo moytul dinañ ci am saafara bu ñu sukkandikoo kenn ci chef de gare yi.
Depuis avant-hier gis nañ ne am na ñu yokkoon 1000 francs, am na ñu yokkoon 500, mais ñuy dem ba tey. Bon, j'ai appris tout à l'heure que ne am na ñu doublé seen prix. Ci lañ nekk nii bëgg a génn waxtaan ak ñoom pour ñu seet nu ñu mën a dimbalee clients yi.
Chauffeur si nag jàpp ne njëgu carburant bu seer bi moom moo ko waral ak bu ñuy dellu si duñu am benn client.
Te gasoil bi dafa cher, 30 000 ngay sol aller retour muy 60 000, ak trajet bu gudd bi ngay def aussi day metti.
66eelu anniversaire bu Déclaration universelle des droits de l'homme, ñu amal nag ab taxaw seetlu ci kuréel yooyu di yëngu ci wàllu ak yelleefu doomi aadama. Seetlu gi nag moo di ñenn ñi dañoo jàpp ne yooyee kuréel laata ñuy jug rek li xew aju ci wàllu politique, bu dul loolu kenn du leen dégg. Aboubacry Mbodj bu RADDHO moom nag loolu weddi na ko, xamle ne itam ne loolu ñu koy wax teguñu ko fenn. Ñoom saa yu ñu gisee ni dafa am ay nit boo xamante ne dañ ko tooñ, dañ ci daal di àddu ni mu gën a gaawee, wax ci ak ñiñ ci war a waxal. Dañ ci ànd ak reportage Macky Tall, Younous Diatta.
Àq ak yelleefu doomu aadama, ab charte bu bëri ay buntu fii ci Sénégal. Ñi yëngu ci wàllu woowu ñu faral di leen tuumal ne lu dul ci politique kenn du leen dégg.
Du ci ñun, parce que médias yi en général li ñu ci dégg chaque jour que Dieu fait mooy mbirum politique. Loolu moo tax ñun li ñuy def yépp mënuñu ko wax. Am na lu bëri, par exemple li nga xam ne yi ñuy def sax moo ëpp li nga xam ne duñu ko tasaar ci ay médias yi, parce que médias yi lu leen en général gën a intéressé mooy li nga xam ne lu am ci mbirum politique yi.
Aboubacry Mbodj bu RADDHO di indi leeral ci xeetu pàcc yi tënk Déclaration universelle des droits de l'homme.
Droits humains lu mu ëmb moo yaatu. Dafa ëmb li ñuy wax droit civil et politique, mooy maanaam li ñuy wax première génération de droit. Ñoom ñi la ñuy njëkk par exemple xeex pour que mu am. Dafa coïncider ak nit ñi seen bëgg-bëgg ci démocratie. Mais am na yeneen ak yelleefu doomu aadama bi nga xam ne bi ñuy wax deuxième génération de droit, mooy maanaam li ñuy wax droit économique, socio et culturel.
Secrétaire général bu RADDHO dellu si it ci taxawaayu Sénégal ci sàmm àq ak yelleefu doomu aadama.
Ci Sénégal dañu ko ràññee quand même ci état yi nga xam ne tey am nañu système juridique bi nga xam ne bu gën a performance ci Afrique. Wante bu ñu xoolee aussi doxalin bi, mooy maanaam depuis Senghor ba ci Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall ba léegi, doxalin bi am na ay réalisation yu baax la ñuy def, mais am lu des moo ëpp.
Déclaration universelle des droits de l'homme di màggal 56eelu at ci bés bi. Xaatim boobu nag amul doole ci wàllu yoon, waaye rek muy taxawal li doomu aadama yeeyoo.
Macky Tall ñu koy jaajëfal. Ministère yëpp nag jot nañu ci seeni budget ngir ñu mën a liggéey ci atum 2015 bi. Marathon budgétaire bi jeex na niki démb. Bu ñu ko xaymaa nag, budget total bi daanaka jege na 3000 milliards ci suñuy koppar. Bu ñu sukkandikoo ci bu daaw nag, ab yokkute moom moo ci am. Dem nag ministre bi ñu jënk wàllu koom gi di Amadou Ba mi ngi fa woon. Àdduna itam ci mbirum ArcelorMittal, dañ ciy ànd ak Mody Gueye, Abdou Karim Diop.
Ci lu amul coow lu bari ci la député yi daal di wotee li nga xam ne moo di budget gafak réew mi atum 2015 mi. Mu nekk nag loo xam ne nii gis nañ ci yokkute gu toll ci 132 milliards, comme ni ko produit intérieur brut bi amalee.
Aujourd'hui.
Ci bésu tey bi may wax yéen, ci 9 weer yi nga xam ne la ñu rombagum, boo ci génnee mbay mi, Sénégal daanaka 100 boo jël am na ci juróomi poñ yoo xam ni daal dina koy am ci wàllum koom-koom.
9%.
Ki nga xam ne moo jiite groupe parlementaire démocratie ak liberté ne mbir mi da cee amuk teyu xel, ndax kat bëri na lu ci leerul lu mel ni ArcelorMittal.
Li tax wote wuñu budget bi mooy affaire ArcelorMittal d'abord.
S'agissant maintenant de l'affaire ArcelorMittal.
Ci li jëm ci mbiram ArcelorMittal, dama ne woon dootuma ci wax, ndax gouvernement bi lépp lu mu ci roon wax na ko. Waaye nag xam leen ne lépp loo xam ni ay document la, dinañ ko wane ci nu mu gën a leeree, ndax dinaa jarat fii amat loi rectificative boo xam ne ci weeru décembre gi lay doon.
Une deuxième loi de finances rectificative.
Leneen loo xam ni coow la fa tamit moo di bor bi nga xam ne Sénégal da ko gàddu ci ndoddam.
Notre taux d'endettement, dañu promettre du romb mukk 30%. Tey jii romb na, c'est clair, 30%.
Je reviendrai sur le montant.
Dinaa ñëwaat fii wax ci bor bi nga xam ne la Sénégal am bor sax bonul, waaye nag dafa am noo xam ne nii réew yi fii tey fii si aw Afrique sawu jant ni ñu ko tënkee, te jàpp naa ne loolu ñu ngi ci biir ba léegi.
À 70% du PIB.
Wàññi li nga xam ne la nguur gi doon jëfandikoo, daal di koy yokk ci li nga xam ne mooy suqali li nga xam ne moo di sunum réew, moo di li Amadou Ba jëbal kam kàddu ngir wax lan moo waral wàññeeku gi ñu nemmeeku ci budget yenn ministères yi, waaye tamit koppar yi nga xam ne dañu ko yokk ci li nga xam ne moo jëm ci programme triennal d'investissement public.
Mody Gueye, sénégalais yi nag ñu bëri ci ñoom du dara loo xamante ne jàpp nañ ko ci votu budget wu ministère yooyu doon am ci Assemblée nationale. Ñenn ñi jàpp nañ ni yittelu leen benn yoon, ñoom am na leneen lu ñu mën a def lu dul di ba bàyyi xel ci ay ministres yoo xamante ne dañuy ñëw di défilé ci seeni discours, dara du ci soppeeku. Ñeneen ñi ñoom lu ñu jàpp moo di ne xam nañ ne alal bi ñëpp bokk moom la ñuy séddale ci Assemblée nationale ministère yooyu ngir ñu mën a def seeni liggéey. Dañ ci ànd ak reportage Ndeye Mbose Sy, Alioune Diagne.
Budget Sénégal dafa mel ni ñu mu yitteel ci askan wi bariwul. Naam sax seen xaalis la, waaye ñii daal nee nañ seeni soxla moo leen ëpp doole.
Instant yii xamuma fu mu toll nag moom. Non, dama ko di sama intérêt rek, dama ko lijjanteegul rek, sama sëgg sama job rek.
Budget bi actuellement exactement xaw ma fan la toll nag, waaw.
Non, vraiment xamu fu mu toll. Mais xam nga rek coono ak tës yi ak njaboot gi, kër gi moo tax.
Waa ji ne wàllum budget bépp citoyen daka war a xam.
Ñooñu, ils sont passés à côté de leur citoyenneté. Le citoyen doit contrôler à tout moment le fonctionnement de son pays. Budget, c'est-à-dire boo ko déggee, c'est pour dépense nga mën a fay fonctionnaire yi nekk ci pays bi. Bu fekkee ne am na ay travaux à faire, des hôpitaux, des écoles, des infrastructures, bon, on puise dans le budget.
Ñii ñoom ne dañuy déglu budget bi ak nu ñu koy séddalee, waaye lu ci ëpp daal dañuy jaxasoo.
Budget bi de temps en temps ñu gonflé ko, de temps en temps duñ ko publier. Loolu moo tax waaw ñuy réer. Ñi nga xam ne ñooy lire journal officiel rek ñoo ko mën a xam, économiste, mais ñun population bi mënuñ ko xam franchement.
Actuellement xam nga la moo tax buñ ko jéemee xam taxaw ne leen lii la sax te duñu wóor, parce que da ngay gis benn autorité politique ñoo taxaw ne la budget bi lii la, même pas 3 jours wala 24 heures nga gis beneen opposant toogaat feneen ne la budget bi lii la. Maanaam parti yi nu ñu baree wax yi noonu la wutee, ku nekk day ñëw ne la budget bi lii la, budget bi lii la. Mais ñun président de la république moo ñu mun a gënji ñëw nañu budget Sénégal lii la.
At bu ne député yi dañuy voté budget wu Sénégal, mu tollu ren ci li jege 3 milliards. Bile vote budget mu war a jeex mardi bi, te askan wi ñu ci ëpp soxalu leen.
Ndeye Mbose Si ñu koy jaajëfal. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu commerce mu ngi woon ca CICES ngir xool rek liggéey bi fan la toll. Loolee ginnaaw bi ay fan rek dese ngir ñu amal 23eeli édition bu foire internationale bi am fii ci Ndakaaru. Nee na nag lim fa gis dal na xelam, ndax am na yaakaar ni laata ñuy yegsi ci boobule date lépp dina yemb. Dañ ci ànd ak Aïssatou Paye Fall, Mohamed Dieng.
Jëwriñ bi ñu dénk wàllum jënd ak jaay ñëw ci CICES di saytu fi travaux yu foire bi toll fileeg semaine ubbite bi door.
Ci visite boobule, Alioune Sarr xamal nañu ren ji Nigéria moo doon pays hôte.
Nigéria mooy économie bu gën a rëy ci CEDEAO, lu ëpp 20 millions nit ñoo fa dëkk, 100 millions nit ñoo fa dëkk, et cetera, et première économie de la région. Donc bu ñëwee dafay baax suñu koom-koom également, mu baax aussi lépp loo xam ne dañ koy wane ci wàllu koom-koom. Mën naa jël yu mel ni tailleur yi, ci wàllu artisanat, ñu war ko wane bés boobu pour que bu foire bi weesoo suñu koom-koom mën a également lëkkaloo ak koom-koomu Nigéria.
Dëkk yu bëri nare teew, réewum Sénégal wax si mën a profiter ba wane suñu mënin ci wàllu mbayum ceeb bi, ki ko xam ne di Alioune Sarr.
Bi nga xam ne moom la ñuy béy ci vallée du fleuve Sénégal, marché nigérian marché bu yaatu la. Kon occasion la aussi su bés bu jotee ñu wane waale également li Sénégal di produire ci wàllu ceeb, parce que comme xam ngeen ne président de la République sant na pour ñu am 1 million de tonnes de riz en 2017, day baax aussi ñu commencé di explorer marché yu bees yi.
Ci foire commerciale googule dinañu jël benn bés jagleel ko wàllum consommer local fii ci suñum réew.
Si nga xam ne ñoom la àndal, ñoom dinañ ci liggéey, direction des PME, ASEPEX, ADEPME, ñoom ñëpp dinañ ci liggéey pour que bés ba ñu wone lan mooy Sénégal, entreprise yi lan la ñu mën a produire sur le marché intérieur. Ñu gën ci góorgóorlu ba jàppale leen, ndax consommer local dëgg la, produit la, waaye aussi ci jikko la. Il faut que nit ñi aussi di jël habitude de consommer également les produits sénégalais, parce que noonu la ñu mën def ba mën a résorber suñu déficit commercial. Muy loo xam ne aussi su bés boobu jotee nañ invité ñëpp, gën a fësal aussi toute nos productions locales pour mu nekk loo xam ne aussi koom-koom la buy doxal réew.
Te mu ren bi nag ñu tuddee ko intégration régionale, levier clé de développement économique et social, ba tax ne ki ñu dénk wàllum jënd ak jaay di woo acteur économique yépp ngir ñu teewoo mbir mi le.
Ci gëstu bés bi la ñuy yegg si, mi ngi aju ci wàllu politique. Ñi ci yëngu jamono yi nag di wutali Touba, ñenn ñi ngir sàkku ay ñaan ci kilifa yi fa nekk, ñeneen ñi ngir rek di seen soxla xalif général des mourides Serigne Sidi Mactar Mbacké. Waaye borom xam-xam yi jàpp nañu seen demu foofee ca Touba du neen, ku nekk boo fa demee rek say intérêt bopp moom moo la fa yóbbu. Dañ ci ànd gëstu Adiatala Alioune Diagne.
Màggal bu nekk, jëmukaay yëpp benn béréb la, muy Touba, rawatina ci politiciens yi. Mu nekk nag lu ñu yàgg di def di ko wéyal.
Lu fi am cosaan la, cosaan loo xamee ni mun naa wax sax ni depuis fi buur yi nekkee, avant même tubaab bi di fi ñëw, buur yi ak ñi nga xamee ni ñoo ŋànk diine yi dañ daan gise di daje, di weccee ay xalaat ak tamit di weccee ay service, maanaam ku nekk di defal sa moroom li nga xamee ni moom mooy njariñam.
Serigne Touba moom, nu ma ko waxee ci njalbeen, ñëpp d'accord nañu ci jéew yu mu def ci Sénégal. Il est tout à fait normal aujourd'hui homme politique yi su amee lu ñuy wax màggalu Touba, ñoom ñëpp ñu dem fa sargal sëriñ bi, fàttaliku ci jamono yooyu lu mu defoon lii nga xamee ne moom mooy wàllum Sénégal.
Ndax dafa am luñ ciy séentu ci wàllu politique? Ci xalaatu ñenn ñi du saa su ne.
Depuis bi màggal commencé ba tey, bu jotee ñi nga xamee ni ñoo ŋànk réew mi ñëpp ci mbiru diine, ci mbiru politique, ci mbiru cosaan, dañ fay daje. Te bu ñu fa dajee nemmi konte waxtaan ci lu jëm ci réew mi ak njariñ yi nga xamee ni moom la ñu war a yëkkati mu jëm ci askan wi.
Ñoom ñu ci bëri dañuy profité ci lii nga xamee ne moom mooy màggal bi, dem ziyaare ji. Ku nekk am na fa peut-être sa sëriñ, dem nuyu sa sëriñ, dem nuyu xalif général des Mourides bu nga xam ne moom mooy Serigne Sidi Mbacké, pour feddal ko li nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci Sénégal. Te gis nga président de la République muy Macky Sall, ba mu fa demee aussi ñaan na sëñ bi ñu jàppale ko pour li nga xamee ne ci loolu mu sumb liggéey Sénégal, ñu jublu si, mu ñaax si taalibe yi, ñaax si sénégalais. Loolu lu am solo la.
Wante terewul ne bésu màggal mooy bés bi ñuy faral di teew Touba ngir rekk sàkku ay ñaan, di feddali tamit seeni ngëm.
Fii ñu toll nii, yaakaar naa ni li nga xamee ni moom la këru diine yi taxawee mooy neutralité, maanaam ku ci nekk wax ne njariñu réew mi moo la tax a jóg, ba politicien bu la seet si nga wax ko ni ko mbir yu jëm ci njariñu réew mi. Waaye nag terewut politiciens yi ñoom ci seen biir xel, li nga xamee ni moo dal seen xel mooy ku ci jóg, muy syndicat yi, muy homme politique yi, muy yeneen catégorie d'acteurs, duñ fa dem jàkkaarloog sëriñ bi, même bu leen ñaanalee rek sax pour ñoom doy na leen.
Politiciens yi nag dafa mel ni suñu jógee Touba, le plus souvent dañuy fàtte lu ñu leen fa waxoon, te soo suñu leen gisee ci terrain politique bi ñu commencé waat seen xuloo ak seen ŋaayoo, te loolu du avancé loo dëkk.
Ni politiciens yi di demee Touba bésu màggal lañ koy defee ci këru diine yépp, muy ci diine lislaam ak ci jàngu bi, lépp rekk ngir sàkku ay ñaan.
Adia Talla ñu koy jaajëfal. Ca Touba la ñuy des ak suñuy naataango ñu fa teewal ci màggal Touba gi. Dañuy dem ba diwaanu Touba fekk fa Fati Dieng. Fati, bu dee noppi na. Fati, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatima.
Fati, benn fan moom moo des ci màggal gi. Comme ni ñu ko gisee ci sa ginnaaw, mbooloo mi takku na fa lool, nit ñi ñëw nañu. Lan la ñu mën a jàpp leneen?
Li ñu mën a jàpp moom mooy tey jii ci Touba Mbacké foo sànni mbàtt mu tak. Lu ko waral màggaluk Touba ëllëg lañu ko jàpp, ni nga ko waxee, 120e édition bi. Mbooloo maa ngi ni sama ginnaaw, ñëpp taxaw di seetaan télé, waaye it di déglu li nga xamante ne si moom lañ indi ci dëkk bi, muy waxtaanee ñibbis demuk Xaadimu Rasul. Moom nag dafa demoon exil fële ca Gabon, moom la ñuy màggal ni ki ëllëg incha allah fii ci Touba Mbacké. Waaye Fatima, li nu mën a jàpp moom mooy accident yu bëri yu fi am. Fi mu ne nii sax nee nañu juróom-ñetti nit ñàkkagum nañu seen bakkan. Démb juróom la woon, tey ñett yokku ci, benn ca Daaru Musti, benn ca Bulel ca diwaanu Kaffrine, beneen ca Canaba, ak ay nit yu ci am ay gaañu gaañu yu bëri. Jamono ji ñu doon àddoo sax, Fatima, fële ca commissariat takk der ya ña nga doon def janoo ak taskatu xibaar yi di wax li nga xamante ne si moom lañ def ci ay arrestation, moom la ñu amal it ci ñi nga xamante ne si dañoo def loo xamante ne sëriñ bi bëgg ko. Lépp lu ci mën a am, ni nga ko waxee, ëllëg incha allah fii ci Touba Mbacké màggal lay doon. Waaye li ñu gis moom mooy ay coppite, maanaam lu jëm ci wàllum dispositif, lu jëm ci wàllu kaaraange, yokk nañ ko bu baax a baax a baax ci ay gox yu bëri, ci ay diwaan yu bëri. Niñ ko waxee sax, ki nga xamante ne si moom mooy haut commandant bi wax na ko, indi nañ it yi nga xamante ne si moom mooy ay roplaan yoo xam ne dañuy tiim dëkk bi. Liñ ci jublu rek mooy yokk kaaraange, ndax bu ñu nee màggal moo am ñoo xamante ne si dañuy ñëw def lu safaanoo ak li nga xamante ne si moom la borom dëkk bi bëgg. Waaye lépp luñ ci mën a jàpp fi mu ne nii, Fatima, li ñu gis moom mooy mbooloo mu takkoo takku. Taalibe yi nag ba tey ñu ngi wéy di ñëw fii ci Touba, ñii ngi dugg charrette, naam ñu ngi koy tere ci yenn gox yi, moto Jakarta yi itam ñu ngi koy tere, Njaga Njaay ñi ngi koy jël, taxi yi ñi ngi koy jël, particulier yi li ñu koy jël. Ñëpp ne ñu dañuy ñëw sant le si Serigne Touba boromam ci bés bu màgg bi nga xamante ne si moom la ñu jàpp, muy màggal gu mag gi, 120eelu bi yoon, 120e édition nañ ko waxee woon. Serigne bi demam fële ca Gabon lañ koy àndandoo di ko santale boromam, Fatima.
Fati Dieng ñu koy jaajëfal bu baax a baax, moom ak ñi mu àndal foofee ca diwaanu Touba. Dinañu àndaat ak moom ci suñuy yeneen jotaay xibaar. Dañuy àddu ci tàggat yaram ak délégué waa tàggat yaram bu bàkk bi jibee lay doon. Tàggat yaram ñu doore kook football ak délégation sénégalaise bu takku bu demoon ca Guinée équatoriale ngir rek xool infrastructure yi fa nekk. Kilifa yi nag ne seen xel dalul ci liñ fa gis, rawatina ci dëkk bi di Mongomo. Foofee la groupe C bi nga xamante ne Sénégal fa la bokk, foofee la ñuy amee seen i jongante. Waaye li ñu gis ci wàllu infrastructure, moo xam ci hôtel yi la, moo xam fi ñuy tàggatoo ñoom joueurs yi, dalul seen xel. Loolee nag aju ci wàccaayu wala boog ci Coupe d'Afrique bi nga xamante ne dina am foofee ci weeru janvier atum 2015. Dañ ciy teewlu reportage Cheikh Tidiane John Matar Dia.
Mongomo daal di nekk ab diwaan boo xam ne mu ngi fare ca frontière bu nekk ci diggante Guinée équatoriale ak Gabon, war a nekk nag dëkk bi nga xam ne moom moo war a dalal lii di groupe C ci Coupe d'Afrique des Nations bu atum 2015. Nekk ab diwaan boo xamante ne daanaka dara mu fa. Ak lépp nu mu mënti demee, réewum Sénégal war na am ab taxawaay bu dëgër. Sénégal daal di bokk ci groupe C, poule de la mort, ñenn sax di dem ba ne poule de feu. Ak lépp nu mu mënti demee, réewum Sénégal war na am ab taxawaay bu dëgër.
10 décembre 2012, 10 décembre 2014 mu nekk at ci niki tey gannaaw bi nga xamante ne kii di Alain Giresse daal dinañ koy dénk lii di équipe nationale bu Sénégal. Waaye bilan bi daal am na lu ci baax, waaye tamit am na loo xam ne jot na see ñuul, ndax li nga xam ne mooy objectif am moo nekkoon qualifié réewum Sénégal ci Coupe d'Afrique des Nations 2015, te loolu daal dinay am.
Cheikh Tidiane Dione, ci wàllu football la ñuy des ba léegi ak juróom-benneelu journée bu Ligue des champions. Tey jii bu 19h45 jotee, Bayern dina dajeek CSKA Moscou, AS Roma Manchester City, Ajax dina dajeek Apoel Nicosie, Barcelone Paris Saint-Germain, Chelsea ak FC Porto itam dinañu amal seeni jongante niki tey. Ñu wax ci lu aju ci wàllu basketball, ndax Coupe d'Afrique ba doon am ca Tunis mu soxal soxna yi, gaynde yu Sénégal ñoom demuñu fa. Mu nekk nag loo xamante ne coordonnateur bu cadre de concertation des clubs du basketball moom daal dina ko ñaawlu bu baax a baax. Mu nekk itam njiit bu Dakar Université Club, moom Babacar Ndiaye. Dañuy teewlu ay kàddoom ci micro Cheikh Tidiane John Diafara Ba.
Nigéria indi ay club, donc da ngay xam ne ñun mënuñ suñu bokk parce que mënuñ fayal suñu bopp. Ñu wax nañ ko ministre bi et le ministre il a dit que moom effectivement pour moom c'est pas normal ñu équipe nekk championne war a dem Coupe d'Afrique ci basket duñ ko jël en compte. État bi war na def participation comme ni ñu koy defee au football ak yeneen discipline yi. Donc je pense que loolu suñ ko amee, loolu rek suñ ko amee si suñ au niveau du cadre de concertation pendant la phase de normalisation, loolu rek ndam la. Bu may wax ak yow nii, bu ñuy wax nii actuellement Coupe d'Afrique des clubs au niveau des filles mu ngi am Tunisie, amul benn club Sénégal bu bokk.
Cheikh Tidiane Dione, ñu koy jaajëfal. Ponk bu mujj bi ci xibaar yi, li ci yéenekaay la, dañ ciy ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Observateur, jërë ngeen jëf. Observateur xëy na sant Mbàkke laxasaayu di si kër wutali Touba. Observateur nga ca màggal ga ba jeex tàkk, xëy jël léppam jox Serigne Bamba. Yoon wa Serigne Bamba awoon ca tukkeem ba ca Gabon, jeewal doju wiir wiir limbar wëri Serigne Touba ca Gabon, giseem bak Sambalaw be ak jinne ca doju wiir wiir, tubaab yi ak fexe yi ñu doon fexeel Serigne bi ngir sànk ko, Serigne beek tubaab yeeg ca fuur ba, kéemtaan gi Serigne bi won tubaab yi ca Montagne Sainte ba ci bés bi tubaab bi sante ay nitam ngir ñu fetalal ko sëñ bi, ñu sox joxar bi seeni fetal fetale wëlbatiku ci seen kaw. Lépp l'Observateur ci xalima ak ndawam la ca Gabon di Pape Sambare Ndour dikkaat na ci. Nga dëkk ci réew mi dem ca dëkk bii di Touba, Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké mi toog ci jal bi, xalifa généralu Mouride, ku ko tudd xel dem ci kër Nganda. Observateur xëy dem ca kër Nganda, leeralal ñu kër Nganda la ci am diggam ak Serigne bi. Kër Nganda, yéen kaay bi dañu benn waaye bu ñu naan Nganda Xumba moo ko sanc ci atum 1950. Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké dëkk fa, def fa léppam, def fay daaraam. Am na ñu ko jege lool, ñu wax waa l'Observateur nañu tolloon nay jamono moom sëriñ bi bu daan màggali sareet lay jël, ñaari fan dina ko def ci yoon wi. El Hadji Ibra Fall di ko yàgg lool ak sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké ne atum 1959 ba léegi ñoo ngi ànd. Li mu leen xamal moo di sëriñ bekk ni ma ko xamee du tàllal loxom naan mi ngi ñaan kenn, te lu ko taalibe dis ne soxla mu faj ko. Le Témoin nañu màggalu ren gi xelu dem ba xelu dem Touba rek fa la ñëpp joxante daje, ay millions yi doomi aadama. Yéen a kaay bi nañu ñoo ngi leen di xaar ca dëkk ba. Populaire nañu 24 heures moo dox suñu digg ak màggal gi, waaye daanaka jote ci dëkk boobee di Touba jafe na, ndax jamono ji ay xat-xat moo ca am. Leneen lu ci am, yéen kaay bi nañu moo di awtiis, juróomi nit yu faatu ci kaw tali bi, lépp ci accident. Sud Quotidien nañu Ila Touba, ñëpp ca Touba ngir saxal woote Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba bi. Le Quotidien moom xëy ab waxi Serigne Modou Karaja mu di Bamba fépp Bamba merci. Populaire nañu ñi yore kaaraange git war nañu leen a wax merci, ne bu ñu sukkandikoo ci kàddu yoo xam ne ñu ngi ko nangoo ci général Guèye Faye, li mu xam ne moo di ab yong yooyu gendarmerie ñoo leen moom, ñoo fas yéene sécuriser màggal gi. Lu toll ci 800 élément ñu wasaar leen ci dëkk bi ba noppi nag samp ab escadron ci diwaanu Touba. Le Quotidien xëy dikk ak ñun ca la sampe ci diwaanu Pout, mu di usine Dangote ak centrale charbon ba foofee. Rapport yi ñu ci def, yéene kaay bi dañu dara ci rafetul, ne muy diwaanu Sendou di Pout, askanoo fa dëkk seen bakkan a ngi ci xott, ndax ñaar yooyu ñu leen sampal. Am na jàngat bu ñu def, la ñu ca santaane moo di ca Pout ak ca Sébikotane bu fa kenn tabax ab forage. Waa Dangote nag ba ñu leen laajee, li ñu tontu moo di li ñëpp yi def la ñu def. Massata Diack di doomi Lamine Diack ji fi fetaloon ay gone ca buntu këram duggati na ci geneen léexoor, coow toppati na ko. Ubbil la Sénégal gi la yoon du mbirum fetal waaye mbirum dopage la. Yéenekaay bi dañu liggéey bu rafet bi nga xam ne baayam Lamine Diack liggéey na ko ca Fédération internationale athlétisme, Massata Diack nar na ko yàq ci coowal dopage li ñu koy tudd nu mu demee. Dem leen ci laas. En attendant ñun ñu dellu ci Observateur mi xëy dikk ak ñun ci Abdoulaye Wade ma dellu ca Paris. Journal bi dañu Abdoulaye Wade foofee la bëgg a toog ngir defal plan boo xam ne da koy songaate Macky Sall, plan boo xam ne bu ko wàccee ci réew mi day mel ne bomb ci ñoom.
Bomb la waa sport xëy tudde footballkat bii di Diafra Sakho. Yéen kaay bi dañu ma ngay toj Angleterre. Diafra Sakho li mu dugal ci bit bu ca tegaatee ñeent dong àgg ci 8 milliards. Liverpool, yéen kaay bi dañu jamono ji teg nañu koy gët. La ñu bëgg moo di jël ko muy football ci ñoom ngir remplacer fa Balotelli. Roi du mbalax ma ngay waajal mbir bil Observateur mu di Youssou Ndour. Yéen kaay bi dañu gile yoon du moom dong ne mu Youssou Ndour di Akon ñoo ngi waajal ab duo boo xam ne millier ña mbalax lay tudd.
Mamadou Mohamed Ndiaye ñu koy jaajëfal. Yéen it naka noonu ci teewlu bi. Fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg yi. Di leen dig daje ci suñu yeneen jotaay xibaar. Di leen ñaanal kendalu jàmm, di ko sàkku ci yéen.